May ñëw ba tey Sénégal 7 toll fii mu toll. Ba ci diggante bi Sénégal 7 inspiré Public SN TV. Te Public SN TV tamit, sama mag ji Pape Ngagne, loxoom a ngi ci biir, ndax moo ma coaché, mu ñàkk ki ñaan lool. Pape moo ma coaché, taxawu ma, jàppale ma, te ba tey loxoom jógul ci Public SN TV. Loxoom tamit jógul ci man, ndax fu sama bët xonkee, bu ko fekkee fii ci réew mi, du yam ci woote, dina taal otom ñëw. Bii paase rek moo ci mujj. Taal na otom ñëw ba pare, jox ñëpp ña fa nekk ñëpp, mu jox leen añ. Yeneen ñaari ya ko jiitu, yeneen ya ko jiitu yëpp nag fekk ko fi. Mais bi ma gën a frappé mooy avant dernière bi. Boobu da ko fekkoon Màkkatal Mukarama, ndax Pape, man ak moom danoo bokk bëgg Màkka. Te ñun bu ñuy dem, man ak moom, comme bu ñuy tukki, duñ ko siiwal. Donc Pape woo ma appel vidéo. Xam nga loolu Pape bëriwul ñu mu koy def, te ku mu ñeme la ko def. Pape woo ma appel vidéo, taxaw ci Kaaba bi, ñaanal ma, di ñaan, may wax, muy wax, may wax, muy wax, may répété, muy wax, may répété. Wax dëgg Yàlla, kooku mu sori sama xol lool. Waaw, di ko gërëm, di ko sant, ndax man ak moom ci xel la ñu àndee, te loolu du tey. Ma ñëw nag fii nga xam ne yéen ñëpp Pape tax ma xam leen. Waaw, kër gi di sama kër. Waaw, may nuyu sama doom ji nekk ci régie bi tuuti, nga xam ne gis naa ko mu màgg, macha Allah. Yem ci loxo Yàlla bu loxo yi bari ci moom nag. Waaw, dama yem foofu. Ah, di nuyu sama doom ji Jili, nga xam ne Jili May, nga xam ne dafa mel ne chaque jour mu jël 1 centimètre de plus. Di nuyu vraiment waa kër gi nag. Kër gi gëj ñaa fi. 2024 laa fi gëj. Avant élection présidentielle yi. Ci yëfu ci juutal ba laa fa gëj. Amul benn problème. Ma ñëw fii na fa wax fa cette célèbre phrase maa tey ci laa fi gëjee ba tey. Et puis beaucoup d'eau quand même a coulé sous les ponts. Di nuyu nag bu baax madame Ndiaye, ñaari madame Ndiaye, Mbuuba, sama xaritu bopp, awa buuru këram. Waaye di nuyu nag Ndey Seen mi nga xam ne Mbuubaa ko paas lenge yi ci toppatoo njëkk yeeg ñoom it seen. Ndey Seen nag nga ñaa gis ay baax baaxam. Waaw, kooku dama ko dencaloon. Moom xamoon na ni su ma ñëwee te dina ma dégg. Moom, waaw, moom ay baax baaxam, ay xar baaxam gi ñaa ñëw ci man. Waaw, te maa njëkkeem, te nag du ma njëkk, du ma n'importe quel njëkkee. Njëkk bu rëy làmmiñ laa, bu mën a yàq der laa, bu mën a sos laa, borom rab laa. Mun naa jékki-jékki rek toog ubbeekul ko, liveal ko, te dara du xew. Pape du yëngatu. Pape bu ma woowul na ma dollil ndawtal ma, Pape du ma wàññiloo. Ndey seen nag nekk na gaaw ñëw ci man, ndax gëj naa gis ay baax baaxam. Danaan toog di ma defar ay pañe yu baax, bettee ma ko. Bu àndaan pa ak mook paap tukki, bu dee buñ demee Màkka, lu mu xat xat xat, ndey seen dina ma indil abaaya, dina ma indil cuuraay, dina ma indil ud. Bu ñu demee ne ci dëkku Europe yooyu vacances, xam nga ñoom de chaque jour ñu lune de miel. Bu ñu demee seen lune de miel yooyu, ndey seen bu ñibbisee, lu mu gàtt gàtt, parfum dina ñëw ci man. Yooyu yëpp dafa jékki-jékki, xaw ma lu ko dal.
Mais siif na de, après naa la wax lu naa
Ah, siif na. Ah, xanaa dafa gis affiche bi.
Siif na, siif na, waaw.
Doful, ndeysaan, xamante noonu.
Siif na, siif.
Xam na ne njëkke bandi la yor. Te dara safuma.
Après naa la jot sa di loolu.
Ah waaw, na gaaw. Ah, na gaaw, na gaaw te nag na teg lu xeere ci kaw table bi.
Jeex na, noonu li mu teg.
Waaw, di nuyu nag vraiment Sénégal yëpp, di nuyu nag sama communauté bi, nee naa leen communauté.
Temps yi jeeg bi yaa xew nag de.
Waaw, jeeg bee xew. Nee naa sama communauté bi, public note yi. Nee naa leen nañ ñëw defanteeg yéen, nañ ñëw defanteeg sox-soxóor yi, ndax fu ñu gis sama affiche dañuy daw. Ñëw defanteeg, te dañoo ñàkk jom, xam nañ duñ dégg lu baax ci man, mais foog ñu ñëw siif. Waaw, ma ne nag public note yëpp nañ ñëw jàkkaarloog ñoom, nañ siif, ñu rayante Ñu defante ba mu neex, rayante, ndax danoo toll ci gat sa gat sa.
ak ñoom.
Waaw, nañ ñëw.
Ñu ngi commencé di tapoter, di partager.
Nan tapoter, di kii, nanu tapoter. Xaar ma xool ne sa nuyu leen. Waaw, nañ tapoter, nanu may ay cœur yu rouge, nañu partagé, nañu rayanteeg sox soxoor bu fi dugg saboté, nañu rayanteeg moom. Waaw, nañ defante, nañu xëmpante acide.
Oui, d'accord, mais Aïssatou, dinañu ñëw ci nu mu gën a yaatoo ci yeneen ponk ci xibaar yi. Waaye nag xam nga ni sànq dafa am benn nouvelle Mu nekk tiis lool si ñun ñaar, rey ñun ñaar ñëpp suñu yaram yi.
Wallaay, bu tiis, waaw. Waaw, wallaay ndeysaan.
Muy génn ko àdduna suñu papa ñun ñëpp.
Wallaay.
Di jaraaf Youssou Ndoye.
sunu xarit Waaw.
Donc nekkoon jaraafu Wakaam. Bëggoon lu baax, xam lu baax te di ko wax te di ko dox.
Dëgg la.
Bëgg ñëpp, fonk ñëpp, rawatina tamit ndaw ñi. Ku bëggoon ndaw ñi la, ku amoon tamit yaakaar si ñoom la. Loolu tamit nekkoon seede ñu mën a def ci moom. Waaye tamit très généreux. Jaraaf boo ko fekkan këram, nitu kese la. Te it day wàcce boo xam ba maase ak yow. Mu baax lool te mun nitam. Ci loo nekk tamit mu nekk ca, bu la xamee. Bu la xamul sax, bu la gisee sax, lam mën a jàppale, da koy def.
Dëgg la.
Donc kooku tey bu génnee àdduna, sénégalais yëpp ñooy àndandoo jooy ko. Sénégal 7 tamit ki sama kàddu du yëkkati baatum njaalam. Te it di ko njaal sénégalais yëpp. Ndax moom du njabootam kese ñoo ko moomoon, ñëpp a ko bokk ak moom. Donc di ñaan rek fi mu jëm gënal ko fi mu jugee. Lépp lu ci aajo tamit ci wàllu xibaar ci fañ koy denc. Ak li nga xamante ni moo di levée du corps bi, bu soobee Yàlla tamit Sénégal 7 dina leen ko baaxee. Comme on dit tout le temps rek, l'actualité en temps réel, xibaar mu tiis baa mu neex, fu mu mënti nekk dañ leen koy toppalaay.
Waaw Penda, ñu ngi jaal umma islamique bi yëpp, communauté lébu bi yëpp. Jaraaf moom, c'est une grosse perte. Waaw, sunu xarit la, man ak yow di sa papa, ma la koy jaalaat yow particulièrement ndax yaa ma ko mujjee gis. Man nag téléphone lañ doon déggante. Ñu defoon man ak moom émission bu neex TFM face to face. Émission boo xam ne dañoo yendu woon, émission bu doy waar, macha Allah. Muy ku neex, waaw, ku xam réew mi.
Assumer ay propos.
Ku assumer propos am ba pare, xam réew mi, am fit, ba pare ku Yàlla baaxal la. Te mu nekk koo xam ne Pendis ku yéeme la daal. Waaw. Mënuñu see wax lu sori. Waaw, lu dul di ko suñu xel dal na ci moom. Ndax Yàlla suñu borom bi xaritam la. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom bi mu teeru ko àjjana firdawsa, mu yërëm ko, jéggal ko, te may xolu mu njaboot gi mu bàyyi ginnaaw. Wakaam moom sëngem nañ. Ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taaru Wakaam. Man nee naa ko moo doon tuuru Wakaam. Wakaam moom ñàkk nañu tey une grande figure. Et le Sénégal tout entier a encore perdu un grand homme. Donc ñu ngi koy jaale réew mi yëpp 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 yëpp, di ko jaale communauté lébu bi yëpp yëpp yëpp, te di ñaan Yàlla sunu borom bi, wax dëgg Yàlla, mu yërëm ko daal. Te loolu awma ci benn doute, Penda.
Voilà, alors Aïssatou, ci wàllu xibaar yi nag, dama bëgg d'abord ñu dooree ko, mënoon naa ko mujjee waaye dama bëgg ñu dooree ko.